Bismillah inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Am mbégte dajawaat fii ci bés bu màgg bii di bésu màggal Daaru Muxti. Li muy symboliser nag ak li soloy bés bi moo tax waa Infos Rewmi jóg ngir waxtaan ci ak Maam Thierno mi nga xamante ni moo fi teewal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Sëriñ bi, waa Infos Rewmi di laaj lu waral màggal gi ak lan mooy soloy bés bi.
Waaw, auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi allama al insana ma lam ya'lam, summa salaatu wasalaamu ala nabiyihi safihi al alam wa ala alihi wa sahbihi ma umira fawqa al alwaahi wal awraaqi al xalam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waaw jëriñ, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar waa Infos Rewmi, di ñaan Cheikh Ahmadou Kara suñu yaakaar yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñaanal sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, xalifa maam Thierno Birahim, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ba mu yeggale ay naalam yëpp. Di leen ziar ci turu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak ci turu mooy te mooy turu diwaan Sulki Jawahir fi bari saraay. Su lay da ngaa laaj laaj bu am solo, ndax sànq wax naa ko rek, wala yoo xam ne lu defu waxu talu ay di jàmbat, te bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu Daarul Muxti dafa am lu ko sabab. Li ko sabab mooy nag diggante Cheikhul Khadim suñu yaakaar ji ak Cheikh ak Maam Thierno Birahim mi nga xam ni moo doonoon adudil ayman, di loxol ndey jooram, di ki nga xam ne moom la wóolu woon ci zahiram, wóolu ko ci léppam, di ki nga xam ne seen ànd ànd bu yàgg la, mbokk suñu borom moo ko dogal subhaanahu wa taala. Nga xam ne wax nañu mooy listixaaru yoonu murit, moom Maam Thierno Birahim. Ndax ni ma ko waxee sànq rek, ni ko waykat bi tënkee dafa matale. Waaw, ndax sëñ Mor Anta Sali waxoon na Cheikhul Khadim ni ko gan gi soxna Faati Isa yor bu dikkee di góor, jàppal ne li nga bëgg ci lislaam di nga ko am. Waaw, mu ne bis ba mu juddoo ba takku sër baatam ba, Cheikh Bamba daw njëkkante ko baayam ba. Keroog la Momar Anta naan Cheikh Bamba sa ñaan ga nangu na, ki la yor yan ba. Waaw, su Bamba doon Moussa mu dim Haruna, seeni mbir yooyale mbir dëppoo na. Kon Maam Thierno Birahim mooy listixaaru yoon wi, mooy listixaaru yoon wi, te mooy joxoñ bi nga xam ne moom lañ Sëñ Tuubaa joxoñ ñu koy roy, ndax moom la Cheikh Mamadou Mountakha wax, te ay waxam dara gënu ko wér. Mu doon koo xam ne mësta bëgg dara sëriñ bi rek, da daan wax naan kër Sëñ Tuubaa gi ma dëkkee, tooli Sëriñ Tuubaa yi ñuy liggéeyee, donge Sëriñ Tuubaa yi ma dëkkal. Waaye mësta wax sama taalibe wala mu naan sama kër gi wala sama tool yi, mësta nangoo bëgg dara Sëñ Tuubaa rek, ndax daa xam ne sunu borom subhaanahu wa taala de balaa ngaa mën a jariñ ci moom dëgg-dëgg jariñu, da nga ko jox sa lépp ak sa fépp ak sa ñëpp. Sëñ Tuubaa mësta bëgg dara lu dul buur bi subhaanahu wa taala ak sangam ba di Mustafa alayhi salaatu salaam, ndax daa jàppoon ni bëgg yonent bi sax, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax farata la, ndax dani bi man bi xubbihi nasitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla, ba noppi wax ni wasalli daban ala man xubbuhu furida. Nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la. Waaw, waaye nag maanaam bëgg yi nag da koo jaral mu joxe léppam, joxe féppam, joxe ñëppam. Maam Thierno Birahim noonu la defoon ak njabootu boppam sax, ku ci mas a feeñ jamono Sëriñ Tuubaa joxe saw tur, mooy joxe sa mës a tàqale ko sëriñ bi ci ndawam, mës a tàqale ko moom ci magam. Moo ne Ibrahima lazi lam yufaariq nii fi sigarihi wala fi kibarihi. Yow Ibrahima yaay ki nga xam ne mosoo tàqale ko man ci sa ndaw ba ci sa mag. Waaye Ibrahima lazi lam yuxaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi, yaay ki nga xam ne it mosoo juyoog man. Waaw, maanaam mosoo tàqale ko man, malgré mosoo tàqale ko, waaye mosoo juyoog man ci sa ndaw ba ci sa mag, loolu doy na sëkk. Waaw, mu yar njaboot Sëriñ Tuubaa gépp nag, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu dem ci géej gi jël njabootam gépp boole leen ak borom, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno. Waaw, Sëriñ Tuubaa ci xarañam waajal borom daaru ci biir, waajal ko ci biti, ba bala mu defoon ca moom lépp mu def ko ci njabootu boppam gi. Ndax Cheikh Mamadou Fadal waxam jooju mu wax doy na sëkk, sunu baay Ceerno danoo jàngal ba nu ar yeenu ba nu ni jar, yar nu ba nu ni nër. Loolu rek tax na war a xam que ne Ceerno Birahim moo tax slogan boobu ñu naan xam Ceerno jot na, di lu wér loo xam ne ndax loo xamul loon doo ko mën a jariñoo. Waaw, kon nag loolu moom bokk lenn la ci li nga xamante ni moo dox ci diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibra Faty di maam Thierno Birahim. Waaw, waaye nag dellu si gi nga xamante ni bi dellu si na ko nag, maanaam daje boobu mu daje woon nag maam Thierno Birahim, muy daje mbégte, di daje xéewal, di daje ngëneel, ndax ñëw gi bu amutoon dara du ko jar. Waaw, ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi nirana. Kon ñun dikk gi moo tax ñu mucc sawara, waaye nag mbég ma. Waaw, ndax nee nañ bi nga xamee ni woolu na maam Thierno Birahim, sëñ Cheikh Issa Diène moo ko woy woon.
Bi mu dikkee, dégg naa maam Thierno Birahim bi mu jàkkaarloog sëñ mag bi, ñoom ñaar ku ne taxaw na lu man 2 waxtu waxuk sa morom, di xool sa morom rek, di ko xool rek, waaw, ngir nammantigu ak xol bu fees ak cofeel ak yërmande ju daje. Mu xool ko ba seppali ko, ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko est-ce que bu ma toogoon nga dem la nga man dinaa ko man, ngir rek gërëm ko. Te nag nee nañ bi mu ko dénkee njaboot gi kenn déggul fu mu ko ko laajaatee. Waaw, loolu mooy li ci gën a yéeme, loolu mooy li ci gën a yéeme. Kon nag ñu war a santaat buur bi subhaanahu wa taala bu baax, ndax cëru Thierno Birahim, cëru moom ba cëru jeex, cëru ci Thierno moom yaakaar naa ne maanaam doy na cër, mat na cër itam. Waaw, ndax sëñ Tuubaa de, Seydina Ousmane moo nekk ci kaset bi, nee na toog naa, sëñ Tuubaa toog jël addiya jox doom yi borom daaru, ni ko sa addiya baay. Ba mu yàgg mun ah yow de sa baay rek yooyu lekk sama addiya de. Waaw, Seydina Ousmane ko nette toog naa, sëñ Tuubaa toog jël addiya jox doomi borom daaru, ni ko sa addiya baay. Ba mu sob ko mun ko yow de sa baay rek yooyu lekk sama addiya. Waaw, Seydina Ousmane nee na kooku de du ma wax turam, bu ma neexoon naa wax turam kam jox addiya ji ci doomi borom daaru yi, waaye nee na du ma ko wax. Waaw, loolu nag kon waree na ni sëñ Tuubaa mas naa, Seydina Ousmane nee na sëñ Tuubaa toog na di xool borom daaru ba ci yàgg mun ko Ceerno, mun ko Mbàkke, mun ko mbaa xebetoo ci man. Xebet mooy nga ànd ak sa sët bi ba noppi nam la war a doyee mu ñàkk la koo doyee. Mbaa xebetoo ci man dara. Sëñ Tuubaa borom daaru ko ah Mbàkke, su ma xebetoo ci yow dara du ma la topp. Waaw, bu ma xebetoon ci yow dara du ma la topp. Waaw, sëñ Tuubaa ne ko saa bu ma la gisee rek maa ngi njuur njuural jàpp ngir bañ rek nga xebet ci man dara. Bi ma laajee mag ñi njuur jàpp mooy maanaam ngay bay ba ci yàgg mel ni sa njaatige daal di nga gën a yokk njàmbaar gi. Waaw, wala yu mel noonu. Waaye maanaam daal saa bu ma la gisee rek maa ngi dolli sama gën a mat doon sëñ Tuubaa moom lépp ma mat biir ak biti, waaye nag saa bu ma la gisee rek day mel ni ab soññi lay doon ci man boog. Waaw, moo tax ngir bañ rek nga xebet ci man dara. Waaw, kooku Cheikh Ibra Faty. Waaw, sëñ Tuubaa yebal ko fii ci Daaru Muxti, sanc loo ko dëkk bi, ne ko tuddee ko Daaru Almuxti yi. Te bi mu bindee turu Daaru Almuxti yi, mag ña fa toog ñëpp dañoo xoolante. Sëñ bi neen xanaa da ngeen a miinu tur woowu? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ni fortaatuuma ko. Daaru Almuxti yi, dëkkub aji joxe ji, fi nga xam ne fa la ñuy joxe. Moo tax nag Seydina Ousmane daan wax ne ëllëg yomal xiyaam sëñ Tuubaa ni mu dénke woon lépp Ceerno, noonu la koy dénkee lépp. Ku sëñ Tuubaa nar a sédd, Ceerno la lay booleel. Kum nar a jox, Ceerno la lay booleel. Ku fa Ceerno séddu joxu la, doo fa am dara. Kon nag xam Ceerno jot na. Nu war a góorgóorlu baax ñun ci xam li nu am te téye ko. Doonoon koo xam ne nee nañ azaka, loolu nag moom dama waxtaankat yi ñoo koy wax, nee nañ azaka sax maam Ceerno Birahim daanu ko génne. Ñu ne ko waa borom daaru ak yow ni nga xamee charia ak ni nga déggee fiqh, lan moo tax doo génne azaka? Mu ni azaka dafa araam ci nga génne ko ci alal joo moomut, te man li may bay moomu ko, Sëñ Tuubaa moo ko moom. Waaw, mës a nangoo moom dara. Sëñ Tuubaa dañu yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox. Déggal wax ju riise nii, yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox. Kon borom daal mës a denc dara, maa ko gënal boppam. Ah, bëgg sa kilifa di ko liggéeyal bam ne la yow mii de xool naa ba xoolaat waaye maa la gënal sa bopp, loolu de man bëri mosuma koo dégg boog. Waaw, te ci rawatina jamono bii ñu war a góorgóorlu ci taalibe bu ne fexe ba sab sëriñ jëmmam gënal la sa jëm. Waaw, ba man koo seereel boppam nag. Waaye gëm naa sëriñ bi, gëm naa sëriñ bi, te sëñ bi mënta seere sa ngëm, loola moom saxut. Waaw, lu mat di bàyyi xel la. Waaw, yéem naa ko ngir lu masa man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Mooy jox sëriñ bi nag boo génnee naan sasi daa metteeg sëñ bi li muy laaj daa bëri. Maam Cerno Birahim mës a joxe lu mu mës a joxe rek da weesu na ko, dëgg ma la ca kanamam. Mas na koo sant liggéey bopp, ñëpp ni lii Cerno mënu ko. Ba mu ko déggee aal ju metti la ko def, daa nit ñi xamuñu sëñ Tuubaa kon, ndax moom lu mu bëgg day am. Man mii mu sant lii xamuñu ma, ndax lu mu sant ma def ko. Waaw, liggéey boobu da koo def nu raw ni ko sëriñ bi bëggee woon. Àpp ba mu ko joxoon sa jotu caa yegg faf. Waaw, kon nag maanaam war nañoo xam ka ne borom daaru fonkoon nag lislaam lool nag, fonk diine. Daan na wax naan sama jàkk kenn du fi dugg te yoroo njàpp mu yees. Bu tàkkusaan jotee sax boo nee jàppoon naa ca tisbaar, mun la gaynde moom wata bor rek, jàppul njàpp mu yees rek. Waaye kenn du dugg sama jàkka yoroo njàpp mu yees. Waaw, kon nag maanaam moom dafa doonoon koo xam ni daa cëru ci sharia ba mu fees dell, waaye nag cëru ci xaqiiqa nag ju leer naññ. Li sëñ Tuubaa ni shariatu bi shariatil mutahara billahi wal xaqiqatil munawara, loolay maam Cerno Birahim. Mësta jàmbat dara itam, comme lii am ci mbas mi nii muy jàmbat, déedéet, mësta jàmbat dara, te da daan dimbalee. Waaw, ndax dañuy alxalqu yaalullahi wa ahabbuhum ilallahi anfahum li iyaalihi. Mindee fi njabootu suñu borom lañ, te ku ëpp njariñ ci ñoom yàlla gën laa bëgg. Maam Cerno Birahim ku amoon njariñ ci réew mi la, waaye ku amoon njariñ lislaam ji la. Waaw, fu ko ak ñàkk masaana fekk wa day dimbale réew mi, dimbale sax tubaab bi nga xam ne gëmul yàlla, waaye da leen daan dimbale ngir rek maanaam wala xad karam naa bani aadama la xamoon. Waaw, loolu lu mat a roy ci moom la. Waaw, ba noppi nag doonoon ku fees dell nag. Sëñ Tuubaa ni ko bu ma jàllee fii ba Makka yaa raw, Waaw, Sëñ Tuubaa ko joxoon nag ndigalul xamle. Waaw, naadaytukal yawma bi Ibrahimu alim fatan yanfa'uhu tafimu. Yow maa ngi lay woo sa tur wi nga xamante mooy sa tur dëgg-dëgg di Ibrahima, xam jox naa la ndigalal ngay jàngale. Képp koo xam ne boo ko xamalee xamal gi am ko njariñ rek, maanaam na nga ko jàngal. Kon nag képp koo xamante ni maanaam borom daaru nga ci moom nga aju, xam-xam war naa doon sa yitte bu baax a baax. Waaw, te boo xamee ba noppi góorgóorlu ca xam, jëfe la nga xam. Waaw, ndax da ba mu ne ko wasiyatun tukasiru ataaya li kulli man yajtanibul xataaya, da ko da ca teg usika bil ilmi wa bil amali ma ta'addubi ala kamali. Xam-xam bu ànd ak jëfe, waaye lépp ay teggin lal ko, ndax xam-xam bu àndut ak teggin du dara. Waaw, fa kasratul ilmi bi ghayri adabi jalibatan ilal aza wa taabi. Waaw, kon nag ñu ngi santaat buur bi subhaanahu wa taala bu baax ci boole gi nu boole ci lislaam ji, ba noppi boole ñoo Cheikhul Xadim ku tedd ki, jaareele lépp ci Cerno Birahim sunu cër de Noreyni, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu ñëw couleur lépp. Waaw, ndax bu ma tënkee Cheikh Ahmadou Kara rek tënk naa ci Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni mi nga xam ne dañu woon lu ma mën a wone rek bu mu leen yéem. Ñu ne ko lu tax? Mu ni pënd la rek, naaru góor waa ngi dikk. Ku teel a yéemu itam ci yéemu da nga yéemuwaat rek, ndax li pënd la, naaru góor waa ngi dikk. Da daan wax naan ku dul jëmmi Yàlla doo Sëriñ Tuubaa, doo ma wut sama kër ñetti fan. Cheikh Ahmadou Kara nettali na ko démb. Cheikh Ahmadou Kara wut na ko ci kër gi 40 at, te am na ñu ni woon tey semaine bu ko defee balaa bis baa dellusi wala 40 fan yu mat ko fi def, ndax Cheikh Ousmane kenn du ma, waaye lam ni woon lii pënd bi la, naaru góor waa ngi dikk, loolu moom tey ku ne mën na cee teg baaram. Serigne Saliou wax Cheikh Ahmadou Kara ni ko, Cheikh Ahmadou Kara ni ko mënatumaa dem Màkka. Mu ne ko waaye sëñ Modou lu tax? Sëñ Modou rek la ko tax mosu koo sàllawul. Mu ne ko bu ma fa demee sama jëmm fay nekk, waaye sama xol du fa nekk, Touba lay ne. Sëñ Saliou ni ko walillahil mashriq wal maghrib de bi ko Yàlla wax, foofa fii la jublu woon, foofa ak fii la nga xam ne aaya boobu kon sëñ Saliou moo ñu ko firil radiyallahu anhu. Ni ko Modou dalal sa xel te xam ne fu sa yéene toll rek sa kàttan dina ko weesu. Waaw, fu sa yéene toll sa kàttan dina ko weesu. Loolu lu rëy rëy la. Sëñ Abdoulaye ne woon ko Modou, sëñ Modou damaa bëgg nga dalal sa xel te rafet njort te xam ne sa léppee ba ak sa ñëpp. Lu fi mënta jëlee jumaay sëñ Tuubaa ji mën la fee jëlee, lu fi mënta jëlee jumaay sëñ Tuubaa ji mën la fee jëlee. Waaw, loolu nag doy na sëkk tawfeex ba nu ñun ñi ànd ak moom ñu góorgóorlu, gën a góorgóorlu te sàmm sunu taalibe te góorgóorlu ba dara duñ ko yàqal. Waaw, kon nag kàddu yi lu ci dëng rek ci man la, waaye di ñaan sunu borom jële fi mbas mi te def ci réew mi jàmm, def ko ci àdduna, tasaare ko fépp. Waaw, di ñaan sunu kilifa diine sunu borom yàggal leen te wéral leen. Ñun daal sunu taalibe gi daal nan ko sàmm ba daal du ko yàq. Waaw, li fekk ñi ngi ak moom daal ci lu maanaam sunu borom danañu aar, danañu musal, danañu mosal. Waaye bu ñu xoolee nag ba yàq sunu taalibe gi wala dara luy xajamal ko, moom du gën. Kon loolu ñu ngi koy fàttali bu baax a baax a baax. Ku ci nekk rek jëlal meloy murid saadix muy sifaatu saadixil murid, foo toll def ko muy asab seetu sa bunt sa biir néeg. Saa boo xëyee xool ci sa bopp, xool noo def ak meloy. Bëgg sab sëriñ, as-sidqu fi mahabbati cheikh, bëgg sab sëriñ, bëgg sab sëriñ ba raw soxna si sëy ci kër ni mel ci borom kër. Waaw, su mantizaalu amri hay su waraat, nga doon koo xam ne fu ndigal ñëwee dañ ciy gaaw. Sëñ Tuubaa nee na del gaaw ci sa ndigalu kilifa, ndax nee na loolee tax nga doon murid saadix. Waaw, te dafa njëkk wax ne sax sifaatu saadixil murid bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa ixtiraar. Nee na damay tënk meloy murid saadix, ndax damay bañ kenn jàpp ni moom nga, ku waru laay bañ jàpp ni murid saadix nga te doonoo ko, wala nga gis kenn di ko woowee murid saadix te fekk doonu ko. Waaw, mu njëkkee ci bëgg sab sëriñ ba doo am ci moom sago, di gaaw ci ndigalam, bañ koy dingat ci dara, bañ koy dingat ci dara, wa tarkul i'tiraad yi mutlaqan walaw bi baatilin alay fi maxat raw, bañ koy dingat ci dara, waaye nag bañ a coobarew. Wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaar, dangay rafet njort ci moom, lu mu la tànnal nga xam ni nga gëm ni moo la gënal li ngay tànnal sa bopp. Waaw, lu mu la tànnal rek gëmal ni moo la war a gënal la nga tànnal sa bopp. Kon nag yii melo waxi Sëriñ Tuubaa la, te dani fa kullu man jamaa hadi sifaat minal muridina fay dukki sixaat. Nee na ñeent yi ma leen dénk, li tax ma dénk leen ko mooy dama képp ku góorgóorlu ba mu dajee ci yow, da nga mel ni gaaya, da nga dabe ñaanoon ak moom sëñ mag bi, da nga leen dab, da nga nekk ci seen biir, ëllëg fu ñu dugg da nga fa dugg. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ni la woon démb mooy tay rek. Waaw, la fa mag ña nekkoon ak lañ amoon, ku ko sàkku nañ ko sàkkoon, amee ko nañ ko amee woon. Kon nag maa ngi tuub ci kàddu yi, lu ci dëng rek wax ci sa turu kilifa dafa jafe, waaye bu doon sunu kàddu bopp xëy na ci lay tane, lu ci dëng rek ci man la. Maa ngi sant mbokki taalibe yi nga xam ne tamit ñoom itam ay mag yi taalibe lañ ci kër gi ak waa diwaan bi ñëpp a ngi fi. Wax dëgg Yàlla bi ñëwee mënoon nañu Cheikh Ahmadou Kara màggal gi jaar na fi, waaye mi ngi Cees jamono yi te daa war a dem ba Ndakaaru, ñetti màggal la màggal. Loolu Cheikh Ahmadou Kara rek ko mas def, màggal Daaru, màggal Cees, màggal Ndakaaru. Waaw, loolu nag moom li mu wax ni man mii di sab liir di Kara, ku tedd ki lay waxal ni ko man mii di sab liir di Kara, gaynde ak jamono may sara bu wér a wér la doon dara te dimbale waa xarnu bi. Dimbale googu muy dimbale waa xarnu bi nag moo tax mu xam ne yërmande Sëñ Tuubaa dafa tasaaroo, moo tax mu koy tasee nu ne.
Ci fu ne. Waaw, kon nag dañuy ñaan moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, mu ba suñu borom defal ko mucc, defal ko ndam. Su saa bu gëstoo rek gisuñ ci wetam. Ñu itam ba ñu làq ngërëmam loo xam ne mer du ci topp ba faw. Di sant waa kii Info Réew Mi, di leen ñaanal suñu borom yóbbu leen fu kawe seen jot, yëkkati leen bu wér a wér a wér. Lu ci matalul rek ci man la, waaye sëriñ moom lépp a mat na. Waaw, asalaamaaleykum tabal huda.
Jërëjëf Mbacke, ñoo ngi sant bu baax tey gërëm, di la gën a dénk waa Info Réew Mi, ndax ñoom it Yàlla dogal na lépp loo xamante ni lu ñu yëngatu ci kër gi la, ñu teew ci. Lépp lu ñu dégg muy niru coow ci kër gi, ñoom dinañ dox ay jéego ba gën koo leeralal askan wi, ñëpp xam nañ la demee. Ñooñu kon ñu leen di dénk bu baax nga ñaanal leen, rawatina soxna Ami mi ak sëñ Fallou mi mu àndal. Ñoom ñi ñu yittewoo soloy kër gi leen. Loolu ñu ngi la koy dénk Mbàkke. Jërë ngeen jëf, yéen it kontaan nañ loolu bu baax, jërëjëf.